Dañuy jàll ci beneen rubrique, mooy De quoi est-il le nom? Tey De quoi est-il le nom, fii la ñuy des ci Ndakaaru, dem fële ca Pikine. Am na benn marché bu siiw bu fa nekk. Pape Fara ñi ngi ginnaaw ba ma la nuyoo ba noppi. Pape Fara, tey fan nga ñu yóbbu?
Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci plateau boobu nga xam ne moom moo nekk Infos Matin. Ñu ngi fii nag ci tëli bi nga xam ne moom la ñuy wax tëli bu mag jëm buntu Pikine. Ñu ngi fi nga xam ne moom moo nekk marché Savanel. Mu nekk marché boo xam ne marché bu yàgg la ci Pikine, nekk fi nga xam ne moo nekk xolu Pikine, sorewul dara ak li nga xam ne moo nekk police bi. Ci loolu nag dinañ dugg ci askan bi, xam lan mooy taarix bi, lu tax ñu tuddee bërëb bi di marché bi nga xam ne moo fi nekk mooy marché Savanel. Waaw, ba léegi ñu ngi dox di ñëw, fekk sama benn sëriñ. Grand, ñu ngi lay nuyu. Ci marché bi nga nekk?
Waaw, ci marché bi laa nekk.
Yow, est-ce que xam nga lu tax ñu tuddee fii marché Savanel?
Non, xaw ma.
Laajte woo ko sax?
Waaw, non, laajte gu ma.
Xamoo ci dara.
Mais dinaa ko laajte, incha Allah.
Di nga ko laaj.
Incha Allah.
Incha Allah. Mais yow, xam nga lu tax mu tudd marché Savanel?
Romb ngeen Pajo de, Pajo, Pajo.
Dinañ fa dem xool après, mais yow xamoo ko.
Pa bi lu lay am si marché bi moo Pajo.
Mais danoo bëgg a xool yéen ñu fi nekk ndax xam ngeen ko laataa ñu leen jox réponse bi. Xaaral ñu dem xool ñeneen.
Wala xoolal, gis nga. Demal ci gëlëgee bee.
Dinañ fa yegg. Kon nañ dem xool feneen. Buñ duggee ci marché bi rek, yaakaar naa ne léegi ñu am ñoo xam ne xam nañ ko. Mais sunu yaay yi tamit gisuñu leen fi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ndax xam ngeen luy taarix bi, lu tax ñu tuddee ko marché Savanel?
Fee ñu taxaw, ab tubaab moo fi nekkan bu tudd Chavanel. Amoon benn pompe fii nii di jaay essence. Waaw, kooku daal la ñu wax ni maanaam tur woowu.
Tur boobu moom lañ mujj dëppee marché.
Waaw, marché bi, waaw.
Waaw, baax na, dinañ dem ci foofu tamit xool bu baax a baax nit ñi tamit ñoom lan lañ ci xam. Xaar ñu xool yaa booy yi, gisuñu leen, ñëw tamit ñu laaj leen. Ah, salaamaaleykum soxna si, noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Ba doo leen ma génnee télé.
Dañ la ba dem laaj ndax xamul lu tax lii ñu tuddee ko marché Savanel, marché bi xamoo ko?
Déedéet, xaw ma ko nag.
Kon da ngaa toog fii rek di jaay te xamoo
Damaa toog fii rek di jaay, yàgg naa fii nag, waaye xaw ma lan mooy marché Savanel.
Te laajte woo ko?
Déedéet, laajte ma ko. Waaw.
Mais da nga ñëw rek fekk tur bi.
Waaw, damaa ñëw rek fekk tur bi.
Waaw, kon baax na, dinañ jéem a xool ñeneen ñu ko xam fii. Ñëpp nee nañ nañ dem ci Pa Diaw, ñu ànd ak yow ñu dem seeti Pa Diaw, ñu xool lan moo waral bërëb bi ñu tuddee ko marché Savanel. Kon nañ topp ñu ñu dem. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Góor gi Diaw.
Waaw, sama xarit.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, tey nag danoo ñëw di laaj lan moo waral marché bi ñu tuddee ko marché Savanel.
Marché Savanel. Benn tubaab bu ñuy wax Savanel moo fi nekkoon. Moo ko sancoon. Mu jël benn kii, benn bitige. Mu ñuy wax Alaaji Mbay Cissé. Mu embauché ko di ko fay par weer. Booba fii ab àll la. Bi Savanel dikkee, bi tubaab bi dikkee, ne fii mooy fan, ñu ne ko fii mooy Sawenal. Benn tubaab bu ñuy wax Sawenal moo fi nekk, moo ko sanc, moo fi nekk. Mu yenu ay sengam ne kon dama leen defal marché. Ñaari chef de quartier yi xuloo bay xeex, Mbay Sarr ak Alaaji Ibra Diop. Bi ñu xuloo bay bëgg a xeex, ñu ne ko nag nañ yenu marché seng, comme jubóowu leen, nan jël marché seng yi yóbbu ko marché seng. Loolu muy di marché seng, waaw.
Bii ñu bàyyi ko mu tudd marché Savanel.
Bii mu te marché Sawenal. Waaw, marché ba ca Sawenal.
Kon daal leer na bu baax a baax.
Leer na nañ.
Jërëjëf papa, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñiy seetaan, ñi nekk ci plateau beeg ñiy seetaan.
Ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel.
Jërëjëf mbokk yi, yéen a ko gisandoo, di jaajëfal bu baax a baax Pa Diaw mi nga xam ne ñëpp moom la ñu wax nañ dem ci yoon. Fii ngeen gis nag suñu ginnaaw, fii moo waral ñu naan marché Savanel. Fii moo nekkoon bitiku Savanel di ab tubaab niñ ko waxee. Moo tax nag nañ leen dem marché ba ca Savanel. Kon nag tey taarix loolu la ñu wax.
Pour Pape Fara ñi nga waxtu wi dab nañu, waaye très rapidement Chérif Dia. Chérif, yow ku miin marché ba, ndax defe naa fa nga daan fa la daan jëndee nee na ay caas ngir ràbb njàmpe. Chérif, yow jaay nga njàmpe caas, jaay nga lan fëgg jaay, jaay nga photo Cheikh Chérif ak beneen liggéey boo xam ne man sañu ma koo sax wax fii ci télé bi.
Jaay naa.
Xam waaw, yow kon miinoon nga marché bu baax a baax.
Léegi sa fa laa dëkk, ma dëkk Pikine. Ñu fay lan fay la ñu xéewaloo ci marché boobu lañ ko jëndee. Comme ni ko Pape waxee, Jean Chavanel moom moomoon magasin bi au début des années 50 la moom, comme Comptoir commercial la boo xamante ni amoon na ko Pikine ak dëkk yu bari comme Morel et Prone. Donc bi mu fiy demee nag, jox ko góor gu naan Boubacar Cissé. Ba jamono ji sax njabootam ñoom ñooy tenir li nga xamante ni kon mooy magasin bi. Rawatina doomam aussi buy def liggéey bu am solo fële ca Pikine, ñu ko kon Ibrahima Cissé. Donc ñoom bi Jean Savanel mi nga xamante ni ca Bordeaux lañ jógee, ca France, ñëw fii ci Sénégal jël magasin bi. Bi ñu demee lan daal di jël magasin boobu ba nga xamante ni ñu ngi ko tuddee woon sax magasin central ex Savanel. Maintenant nag tur bi mooy dox, mais marché bi sax marché bu ndaw la ñuy wax. Boo demoon Pikine avant ñuy si Savanel gi di siiw, danaan marché bu ndaw, parce que dañu jàpp ni bu mag bi moom mooy marché Zinc. Donc jamono ji nag ba léegi magasin bi moom mooy Pape Fada bi mu defee plateau fi ko féete ginnaaw, ñu peinture ko peinture bu orange. Donc moo taxoon ba léegi marché bi am.
Yaa ngi defar njàmpe caas ba tey wala?
Mu tey laa gën a mën. Pa Diaw mi ngeen wane moo ñu doon jaay ci caas moom. Dafa am benn
Beneen liggéey bi mën naa ko wax.
Déedéet, déedéet, sëñ Cheikh, nañ ko suturaal rek, nañ ko suturaal. Merci beaucoup, Chérif.
Comité des sages, loolu deuxième fonction.
Merci. Dañuy ñëw dem fële ca RFM tey jëlee Babacar Fall ak ñamu àndal di dalal El Hadj Amadou Sall, avocat à la cour la, nekk membre comité exécutif bu Benno Bokk Yaakaar. Ci ñaareelu pàcc bi, Aïssatou Diop Fall dina fi teew ci jàngat bi, incha Allahu rabbi.